Nuyu ñëpp ñi nga xam ni ñu ñuy suivre ci suba tey jii ci la chaîne leader, la Sen TV, ci matinale bi. Dañu koy dooree ak Tribune yéenekaay. Dafa ñëw ci coowal borom ñaari tur yi. Xam ngeen ni nag fi mu toll nii coowal borom ñaari tur yi lëmbee na réew mi. Te it démb président Diomaye def na ci jéego, moom moo di loi ba nga xam ne voté woon nañ ko Assemblée nationale ngir gën a daan dëgëral daan yi, durcir peine yi. Ni ki démb président voté na, xaatim na, promulgué na loi boobu nga xam ne fi mu toll nii nag amatul lay, jeex na. Kun ci jàppati ba yóbbu la ci loi bu bees bii la ñu lay àttee. Thierno, nga ni?
Non, waaw, dama doon kii, man dama bëgg a samp laaj léegi.
Léegi.
Léegi góor jigéen daf daganul, dañ ko fiy tere. Loolu la, loolu mooy sensu loi bi wala damay laajte?
Loi bi.
Waaw.
Xam nga loi bi nag dafa gën a taral daan yi, yokku na at yi, waaye yokku na façon yi it, parce que jël nit di ko teg ci loo xam ni defu ko te amoo ci preuve it, loi bi mën na la daan. Dafa am lu sew loo xam ne dañ koy
Dafa laaj góor jigéen dañ ko fiy tere wala dafa dagan, dafa araam fii léegi? Loolu mooy sensu loi Waaw, léegi kon léegi Tey góor jigéen bu dem ci docteur di faju daf la war a yoole.
Dañ ko fiy tere. buñ durcir loi bi dañ ko fiy tere.
Luy loolu?
Ah bon?
Oui, bu gisee da nga feebar daf la war a
Docteur bi moo
Non, secret médical.
yoole ne kii
Non, secret médical, non, médecin bi, non,
secret médical Thierno.
Il faut Attends, Pardon, pardon.
Loolu ça n'a rien à voir aussi.
Il faut une réforme non, pardon, dafa ndànk, xaaral. Il faut une réforme léegi sur le secret médical.
Ah bon?
Ah mais bien sûr, dafa araam, ku ko doon dañ la war a weer.
Non, non, grand Thier.
Mais médecin yi quand même.
Mais c'est ma proposition, non, non, non.
Médecin yi dañoo am secret médical quand même.
Yacine. Ma ne oui, ma il faut léegi.
Ils sont pas tenus di condamner lu seeni patient.
Non, non, non. Mais dafa ndànk, dafa araam, du dafa araam.
Non mais xam nga tamit.
Dafa araam, xaaral.
Ñu préciser que dans la loi, il y a pas le terme homosexualité. Ñoom.
Acte contre nature.
Waaw, léegi acte contre nature léegi lu ko tuddee?
Loolu tamit Loolu tamit
Mais Xam nga bu njëkkoon ba code pénal bi acte contre nature la doon sanctionné.
Chaque mot a son sens.
Mais il faut ngeen xam ne loi bu bees bi def apologie bi sax mën nañ la ci sanctionné, maanaam ngay jëf jëfu jigéen. Parce que loi bu lu njëkk ba nekk code pénal bu njëkk ba acte contre nature ba la doon sanctionné, maanaam nga ñu fekk góor muy sëy ak góor. Mais ci bii ngay bii joog di wii joog, maanaam kuy def seen promotion ak yeneen ak yeneen tamit mën nañ la ci daan.
Mantou, les lois.
Loolu tamit soppite la ci loi bi.
Ce qui fonde et préexiste aux lois, c'est leur esprit, l'esprit des lois.
Maanaam képp koo xam ne yaa ngi def seen promotion rek, lu ne mën na la ci fekk.
Si tant et qu'on accepte que l'esprit de cette loi est de combattre l'homosexualité, toute personne qui détient une information, yaa ngi dégg, sur l'homosexualité, mais doit rendre public la dite information. Ak fu ñu ko mënti jaaree, ay réforme kese la. Gis nga loi yi, ay nit rek ñoo ko bind, am xel, ñu am xel.
Kon da nga bëgg daal médecin yi nekk ay lanceur d'alerte.
Dégg nga. Mais bien sûr.
Ci mbirum góor jigéen.
Mais bien sûr.
Dina jafe de, dina jafe de.
Non,
Dañoo wax ñoom dañoo waat de, dañoo waat de.
Damay di laaj.
Waaw,
Dañoo waat de.
Wax ji yëpp.
Porté leen loolu.
Xam nga débat bi yëpp mënoon na ñàkk, xam nga dans la mesure où.
Est-ce que du ma dem rek Parce que li may xaar bëri na de te temps bi léegi mu jeex.
Ay ca kon allez-y, non, vas-y, vas-y.
Cofal rek.
Dinaa ci dugg.
Non, waxal.
Une minute du ko yàq, cofal rek.
Non, xam nga coow li lan la? Buñ ko criminaliser woon pare ci coow li lépp du am. Parce que tamit dëgg-dëgg bi mooy la ñuy wax sénégalais yi, ñoom ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Dañoo ne Macky Sall day daganal góor jigéen ci réew mi. Loolu lañ fi wax. Ñoom ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi neneen ñun bu ñu faloo criminalisation nañuy def, mais dëgg-dëgg li fi am mooy wax ji ca dëli la yam. Loolu moom mooy problème bi, parce que buñ ko waxoon rek loolu du am problème. Maintenant par rapport ak ay apologie ak ñoom seen, mais li ci gën a garaaw moom mooy nit ki amatoo droit pour dem yoole ji li nga xam ne moom mooy góor jigéen bi, parce que dañ la naan indil preuve. Góor jigéen ñi ñuy jàpp yëpp kenn amu ci preuve. Li indi coowal góor jigéen ñi, ab gone nañ jàpp, xool téléphone am, commencé di leen jàpp. Kon donc wax ji moo di ne loi bi fi nekkoon moo gën.
Mais aveu tamit preuve la, parce que ñoom ñi ci ëpp ci ñoom nangu nañ ne ñoom la.
Justement dañoo avoué Mais ñoom il y a des preuves compromettantes mu di seen téléphone yi ñoo leen jaay.
Seen téléphone yi la, oui. C'est ça.
Mais ñoom sax xam nga yoole wuñu, Mais seen bopp moom, ñoom seen bopp nangul nañ.
Mais nit ki en tant que tel amul.
Mais boolewuñu kenn, mais nangu nañ.
Nangu nañ.
Waaw, mais loolu tamit aveu la. Aveu tamit mën nañ ci jàpp.
Non, l'aveu c'est la mère des preuves. Ça, on en Mais problème bi moom mooy yoole bi dootul am.
Waaw kay, merci beaucoup, merci beaucoup. Nit ki nee na
Mais loolooy problème. Góor jigéen ci réew mi mënuñu ko daganal, l'islam du ko sib, christianisme ak leneen ak leneen, loolu moom mooy dëgg. Kon la war moom mooy criminalisation gën ñu dig sénégalais ba ñu faloo ñu def.
Waa léegi waxal ci JOJ, waxal ci JOJ bi, Mantoulaye.
Ci wubi yi du jafe de.
Ak drapeau bi.
Waaye wubi yi moom.
Ñu waaw, nga dëgg de.
Preuve yi du jafe. Tribune yéen kaay nee na, ngeen jégal ma rek, Tribune yéen kaay nee na Sénégal mi ngi nekk ci casse-tête ci athlètes yi nga xam ne ñoo fi war a ñëw, ndax yi réew mi nag dafa war a dalal Jeux olympiques de la jeunesse, jeu boo xam ne it borom ñaari tur yi assumé ne ay sportif, assumé ne ñoom moom lañu War nañu débarquer fii ci réewum Sénégal. Léegi ñooñu nan la ñuy taxawee ci réew mi ci kanamu loi bu bees bi? Parce que xam ngeen ni Sénégal dafa taxaw ne moom dafay aaye ngóor jigéen, dafay aaye borom ñaari tur yi. Ñeneen war a jóge bitim réew, assumer seen dëkk ne moom lañu, parce que seen dëkk terew ko, war a ñëw ci réew mi. Suñu ñëwee, dañ leen di boole même sort que gars yi nu jàpp, wala bu nu ñëwee duñ leen teg li nga xam ne teg nañ ko sénégalais yi, maanaam répression bi ñuy def sénégalais yi, ndax dañu ko nar a tolérer ngir étranger yi. Ñu ne Tribune yéen kaay xëy samp mu ay mu jëm ci ab laaj. Yéen kaay bi des médias ñëw ci Babacar Ba, Forum du justiciable bi nga xam ne nee na rapport 2018 la gëj a génn ci Cour des comptes. Rapport nee na 7 ans gi ni kenn gisul benn rapport. Xaalis nag buñ ko dénkee ay nit, dafa cour bi dafa war a saytu naka lañ yoree xaalis boobee.
Muy dëgg.
Léegi nag askan wi boobaak léegi kenn rendre leen compte dëgg-dëgg ci seen réew, xaalis ban dénk ña nga xam ne ñoo ko jiite, naka lañ ko jëfandikoo, te loolu ñaaw na. Camp wu Diomaye nag ma ngay démentir lan doon wax démb, nee nañu waxuñu Sonko la ñu bëgg, waaye dañu ne ñun Diomaye la ñu bëgg, ba mu jaral leen def ab communiqué. Lii nag
Mais loolu luñ ci communiqué nag?
Communiqué nañ.
Ba pare communiqué ak tapet, ànd ceeg tapet goo xamante ne, parce que xam nañ ñi def loolu ak ñu bind loolu. Pourquoi dañ leen citer nommément?
Mais communiqué bi tamit.
Waaw, luñ ci communiqué vraiment?
Mais xam nga amul sax sens. Mais boo koy def sax, mais boo koy def sax nga assumer ko, tudd ñi nga xamante ne nii ñoo def loolu, naan une certaine presse.
Non, naan ko moom ba muy introduire, war introduire Mantoulaye Fofana la waroon introduire. Man ma léegi lépp laay communiquer, incha Allah. Yéen kaay des médias nee na
Communiqué yi, ngir Yàlla dee leen ko gàttal. Nit ñi amatuñu temps di lire communiqué yu gudd yooyu. Mais soyez au diapason aussi.
Te way bi sax nag Sonko la ñu bëgg.
Kilométrique yoo
xanaa dañ koo soppi. Léegi nag waa Sonko nañu dem porter plainte pour plagiat.
Non, Diomaye la ñu bëgg ak Sonko la ñu bëgg.
Nee na.
De toute façon Sonkoy Diomaye, Diomaye Sonko.
Mais déedéet, xam nga ñee nee nañu way wi diw moo ko moom, te way bi nag ca origine ba ci stade moom dañoo gisoon ne Sonko lañ ko fentaloon. Léegi ñee nañ dem def communiqué ne kon plagiat.
N'importe
Waaye mais diw nañu bëgg nag moom. Sonko ci mujjee jot. Kon buñ ko waxalee Diomaye, waa kër Sonko yi tamit buñ nekk fii.
Non, nin ko daanelee way wu ne dafa am daaneelam bii daaneel nag moom.
Air bi quoi.
Dañ ci def code.
Waaw, mi ngi mel ni nga jël way Youssou Ndour rek teg ci leneen. Bii moom air bii moom. Tribune yéen kaay nee na ci Yeumbeul Sud ñi nga xam ne borom ñaari tur yi jàpp nañ leen, am na góor, am na star artiste bu ci bokk. Yéen kaay bi des médias bi nee na waykat ba moom di ki nga xam ne mooy jàngkat bi, ni ki démb yóbbu nañ ko kaso. Walf Quotidien dafa ñëw ci lii mu di demande d'enquête parlementaire bu doon wax démb ci TRS yi. Pastef moom dafa lànk bayut ku ko lànkale. Yéen kaay bi nee na Amadou Babo Ba, vice président bu Moncap, nee na nañu leeral diggante garder condition confidentielle bu contrat wala it benn financement boo xam ne dafa confidentiel. Yéen kaay bi di Source A dafa daal di ñëw ci coowal jigéen ñi nga xam ne dañuy séqante di bëggante ci seenu biir. Yéen kaay bi nee na ki nga xam ne mooy joué katu théâtre bi moom jàpp nañu ko. Ba ñu ko jàppee, laaj nañ ko dëgg-dëgg ndax jigéen buy bëgganteeg jigéen nga. Moom dëggal na ni mës na bëgganteeg jigéen. Enquêteurs yi ne ko ba ngay bëgganteeg kooku après sa mariage la, ndax nee nañu 15 février la marié. Mu ne leen laataa muy séq sëy ak borom këram ci la doon génn ak benn xale bu jigéen. Nee nañ ko nag identité xale bu jigéen bi nga doon bëgganteel di génn ak moom kan la, mais lànk na ko wax. Yéen kaay bi ne ni ki tey nañ ko présenté procureur Dicko ci Pikine Guédiawaye. Waaye nag keneen ki nga xam ne jàppandoo nañ ko ci coow li, moom moomu ñibbi na ay këram. Fàttali nag moom moo porté woon plainte ndaw si. Waaye fi mu toll dafa mel ni ndaw si nag Waaw, bàyyi ndaw si nag dafa mel ni bàyyi na ko ci coow li.
ca des. Loolu de mooy tës dëgg.
Mooy tës dëgg. Direct News nee na scandale juddu na, te scandale bi beneen la ci réew mi geneen muy bu DER. Yéen kaay bi nee na scandale bi nag ma nga laalee DER ak benn entreprise bu ñuy wax Sertem. Nee na mbir mi ma nga soxal lu ëpp 17 milliards. Muy loo xam ne dañ ko waroon tabax ba nga daanaka jébbaloon leen presque marché bi. Mais dañoo gisaat ne marché bi dañ ko xam ne dañ ko ronxiwaat, am ñu ngi ko yeneen. Waaye Sertem moom dafa ni moom day topp mbir mi ba fa cappaandaw ne.
Mais baal ma, mais yow construction lan laa dégg, siège. 17 milliards. Au moment où Plus de 17 milliards au moment où sénégalais ñi ngi am problème mu lekk.
Plus de 17 milliards.
Ñuy jël 17 milliards pour construction ay DER. Kii nan la tuddati, siège.
Oui.
DER bi ñu doon.
Bu ñu doon xalab da démb ak bërki démb.
Ñëw nañ.
Lii laa gis nga, lii laa la même LONASE coow la fa bari na fa. Il faut président yónnee fa IGE wala Cour des comptes wala ñu dem ci OFNAC wax la fa xew.
Ñu saytu.
Oui.
Le Point Actu nee na Réew mi moom salfaañoo na, jal bi jalaañoo ñebbe na, jaxasoo na ba maar day taali, scandale sur scandale, scandale yoo xam ne mi ngi yëngal réew mi di ko gëtëm. Nee na coowal xaalis, coowal siq ay sëy diggante góor ak góor, jigéen ak jigéen, ba ci nag wàllum drogue, ndax nee na ay tuuma ci acte contre nature am na ci, waaye mujj gi ay blanchiment d'argent am na ci. Yéenekaay bi nee na ci lim rek 52 ci doomu aadama fi mu toll tàbb nañ kaso. L'info yéenekaay, Sénégal jeexal na mois de mars ak mbégte. Ni ki démb suñu gaynde yi dëggal nañ dëgg-dëgg na ñoom ñooy champion d'Afrique. Libération yéenekaay nee na Khalifa Babacar Sall ak nga xam nit moom moo di Pape Alé Niang porté nañ plainte ca DSC, ndax nag dafa am tuuma yu ñaaw yoo xam ne ñu ngi koy teg seen ndodd ne dañoo bokk ci coowal borom ñaari tur yi. Loolee nag la ñu daal di porté plainte ñi nga xam ne ñoo leen koy accusé di leen ko defal ci loo xam ne jaarul yoon. Libé nee na nag moom mi nga xam ne mooy jàngkat ba moom yóbbu nañ ko kaso, moom exploité nañ téléphone, mais laataa téléphone ba moom wax na. Yéenekaay bi nee na ay aveu détaillé la def.
Yebbeeku na moom.
Maanaam moom lu ne rek teg na ko ca fa mu amee ak na mu amee ak kam ko amalee. Yéenekaay bi nee na niki démb lañ ko daal di tàbbal kaso. L'Observateur dafa daal di ñëw ci scandale Sertem DER bi. Yéenekaay bi nee na guerre la boo xam ni mi ngi aajowoo ci 10 milliards ak 7. Nee na nag ay facture impayé ma nga ca, ay non mobilisation yu 4 milliards yoo xam ne contrepartie état bu Sénégal am na ca, absence ci d'exonération fiscale am na ca, te loolu daanaka bokk na ci li gën a mën a tax ñu ne scandale loo xam nit laale na koppar gu toll noonu te ñu ne wàllu fiscalité dugg ci. Lii it xam naa ne dina gën a yokk scandale bi. Waaye mise en demeure boo xam ne DER/FJ def na ko ba daal di jëlaat la nga xam ne moom moo di la mu xaati moom ak Sertem, recours Sertem gaawantu def ko ca kanamu agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal, saisir ARCOP. Waaye bataille boo xam ne 2 fan ci weeru avril bi war nañ ca dem ca tribunal bi nga xam ne it moom mooy lëkkale wàllu liggéey bi ci réew mi. Faw mu leer, waaw, day leer. Yéen kaay bi nee na ñu ngi ci yoonu leeral ko. Vox Pop dafa daal di ñëw ci champion d'Afrique yi nga xam ne fëgg nañ suñu dënn dëggal ko ni ki démb suñu diggante Gambie. Démb daan nañu Gambie 2 bal ci 1.
Ñett.
3 bal ci 1, daal di am ndam fa nga xam ne moom moo di stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Coach Pape Thiaw nag sans filtre rafetlu li nga xam ne moom moo di ay jéego la te li nga xam ne mooy équipe nationale bu Sénégal def na ko. Dañuy dem ci yéenekaay bi nga xam ne moom moo di L'As Quotidien. L'As nee na ci grève transporteur yi lu toll ci 50 ci li nga xam ne moom moo di ay bus, nee na saccagé nañu leen, yàq nañu leen ci ñi nga xam ne ñii dañu ne dañuy grève, ñeneen ñi ne ñoom jaru ko, ñu daal di ci saccagé bus parce que AFTU fàttali ne ñoom dañoo taxaw temm ne grève bi bokkuñ ci, dañoo doon daw te tax nañu yàqal leen ay bus yoo xam ni daanaka mbir mi jéggi na dayoo. Le Quotidien nee na der des contestations moo am ci réew mi. Nee na ab marché boo xam ni it certains dañu ko cee écarté, mu def recours bëgg ñu annuler contrat bi nga xam ne nag Asxaar International lañ ko jébbal. Moom certains nee na loolu du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Yéen kaay bi nee na nag IGE ci boppam gën naa dëggalal entreprise BTP bi ci li nga xam nit moom moo di lay gi nga xam ni.
Mais Asxaar ñooy ñan?
Wala it àtte bi nga xam ni it bëgg na ko. Entreprise étrangère la boo xam ne nee nañu ñoom lañu jox marché bi te dañoo njëkkoon xaatim ak Sertem, te loolu nag nee nañu ñoom duñ ko nangu.
Sertem entreprise sénégalaise la.
Parfum de ASER quoi. Il y a un parfum de ASER, de ASER Gate.
Déjà vu.
Du déjà vu.
Déjà vu. Sud Quotidien nee na Sénégal mi ngi ba tey ci zone rouge ci wàllu guerre ci indice bu perception bu corruption ci 2025. Yéenekaay bi nee na am nay jéego yoo xam ne def ko ci score bi, waaye nag résultat bi ma ngay wane ni daal dëgg-dëgg guerre moom loo ci mënti wax mi ngi fii ci réewum Sénégal te am na fii. Les Échos yéenekaay dafa daal di ñëw ci foyer bu yees boo xam ne police gis na ko ci coowal borom ñaari tur bi. Yéenekaay bi nee na waa jooju nga xam ne démb moom la doon wax ci yëmbal moo summee ko ba nu dung di xaar xaritam, ba ñu ko xoolee dafa am woppu sida, waaye juróom ci partenaire am jamono ji ñu ngi leen di testé parce que moo leen boole ñu jàpp leen pour ñu xool ba xam dañoo am wopp jéem déet. Waaye ñoom seeni téléphone ñoom ñooñ ci boppam lañ ci gis doy na waar. Tribune nag nee na am na artiste bu ci bokk. Naa ko yaa jege yëmbal, enquête bi yow laa ko dénk.
Jaama.
Nee na juróom yi ñu jàpp daal am na artiste bu ci bokk. Li ci gën a yéeme mooy ay xale lañu diggante 20 25 ans, ki ci gën a mag 33 ans la am. Yéen kaay bi dee daal di ne teg nañ leen loxo. Jub jubal jubanti bi mooy biiju. L'Enquête quotidien loolu xëyee puus na DER, puus na ASER, waaye ma nga ñëw ci li nga xam nit moom moo di scandale bi am ci li nga xam nit moom moo di lan doon séddale aide à la presse ca laa leen fekk ngeen nekkoon ca. Yéen kaay bi nee na publication liste ñi nga xam nit moom la ñu jébbal koppar gi, moom la gaa yi di wër. Nee nañu nañ leen jox dëgg-dëgg ñan ñoo jot dëgg-dëgg koppar gi. ASER bi nag mi ngi nii, ay laaj la yoo xam ni 37 milliards la daanaka fi mu toll ni, ay laaj la yoo xam ne samp nañ ko. Yan yooyu village yi nga xam ne nee nañu électrifié nañu leen ci 37 milliards yi, ñan la?
Yan village la ñu taal ci 37 milliards yi? Laaj bi moom moo di dëgg-dëgg 37 milliards ba mu jógee ca banque Santander bi, nan la def ba yegsi si réew mi? Ba mu yegsee si réew mi boobaak léegi, nan lañ ko jëfandikoo? Laaj la bu nu samp. Waaye itam espagnol bi nga xam ni moom mooy gérer AEPO Espagne, fan la nekk? Waaye itam lettre bi nga xam ne banque bi bind na ko, wax ni Seydou Kane mooy seen partenaire privilégié ci Sénégal ak Afrique de l'Ouest. Waaye itam sëñ bii di El Hadji Talla Diop, ban taxawaay la am ci li nga xam ni moom moo di mbir moomee? Daal dinañ ci ñëw ni ki tey. Dañuy daal di dem ci Le Soleil yéenekaay, mu ñëw ci transformation structurée goo xam ne war nañ ko amal ci daara ji, te loolee président Diomaye moom moo ko daal di xamle. Dakar Times laay jeexale, nga baal ma rek, Formose ak lu am solo li moom moo di it gis ngeen lakk gi amoon fan yee ci GCO. Am na lakk gu amoon fan yi ci GCO. Yéene kaay bi nee na lu toll ci 3000 ci ay liggéeykat ñi ngi ci chômage technique. Mi ngi nag ak ay jafe-jafe yoo xam ne yu metti la ci wàllu koppar, waaye itam ci wàllu liggéey ga foofee. Nee na 100 boo jël ci liggéeykat yi nga xam ne toll nañ ci 750, 90 yi, maanaam 90 yi, fi mu toll nii nee nañ leen dem leen, ñi ngi chômage.
Très bien.
Waaw, jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, merci beaucoup Toutou. Aywa nanko ñu dem, lan moo gën a fës?
Alors, li gën a fës ci bopp xibaar yi.